Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar ndax seen des patriotes, comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk. Bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu am solo, ay révélation waaye réaction patriote yi jëm si nomination yu bees bi nga xam ne nag daan nay am. Mu mel ni nag patriote yi kontaanuñu dara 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 si nomination bi. Li leen daloon si kaawu Samba Ndiaye mel na ne nag moo leen dal si ndaw si nga xam ne nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy nominé. Di leen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo, waaye nag dem na ba ñu naan bu mu leen bett ñu gis général Moussa Fall wala Antoine Félix Diome si gouvernement bu bees bi, ndax kat lii nga xam ne mu ngi xeeñ daal nekk na loo xam ne neexul dara. Si lañ ñëw nag ak ay jàngat yu am solo, ana lan moo waral nomination bi am, ana lan moo waral patriote yi kontaanuñu si nomination bi nga xam ne nag jamono bi daan na jur coow lool.
Fal koo xam ne mën ngaa fal ku bokk ci système bi, waaye koo xam ne li patriote yi mënul comprendre mooy fal koo xam ne dafa mos a contre Pastef, mos a contre Ousmane Sonko, mos a contre Diomaye, àndoon na Macky Sall di xeex Pastef, di xeex Diomaye ak Sonko. Loolu la gars yi mënta di seere. Ku mel noonu moom, bu fekkee ne ñooñu ñi ñu nommé dañoo bokkoon ci ñi doon xeex Pastef moom, loolu la gars yi bañ. Ba ñu nommé nomination ku bokk feneen. Waaye nag bu mu doon koo xam ne daf ñu daan xas, di ñu saaga, di ñu jabulise, di ñu wax wax ju ñaaw, di ñu dëkkal fu ñu dëkkut, di ànd ak Kounkandé ci lu ko neex, nga xam ne buñ sañoon mar détaali, ñooñu daal moom ëpp nañoo fal. Waaw, ëpp nañoo fal de, ëpp nañoo fal de, ñooñu ëpp nañoo fal. Xam nga dafa am loo xam ne président dafa am lu moom, am lu moomut. Waaw, président dafa am lu moom, am loo xam ne patriote yi ñoo ko moom. Su ko defee moom li moom mën na koo bale, mais li nga xam ne nag moom patriote yi ko moom, patriote yi moom wax dëgg Yàlla nañ leen siggil te sagal leen, tey def loo xam ne lu sedd seen xol la. Loolu daal mooy li gën moom, def lu sedd seen xol moo gën def lu tàngal seen xol, wax dëgg Yàlla. Sëñ Kara, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jaajëfal bu baax, di rafetlu sa taxawaay ak say kàddu. Daas ak lu mu compétence compétence, am nañu ko gën a compétence ci Pastef, dañu waxante dëgg. Lu mu compétent compétent, am nañu ko gën a compétent fuuf yoon te bokk ci parti bi nekk Pastef. Ah, Sidi boo xamee ni dëgg dëgg dëgg, boo ko xoolee kar kanamam bii xam ne ku soxor la, ku soxor a soxor la, ku raciste la. Ne dafa lënkaloo woon ak Macky Sall. Dama ne waruñoo rax. Waaw, képp ku lënkaloo woon ak Macky Sall ba Macky Sall daanu, waruñoo rax. Nañ leen bàyyi ñu dem fañ nekkoon, nañ nekk ci lañ nekkoon, ñu nit ñu nekk ci liñ nekkoon, looluy dëgg. Ah, di kontaanuñu ak lu mën a am, patriote yi kontaanuñu te waruñoo def loo xam ne dafay métti patriote yi wala mu leen naqari. Waaw, man de wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, vraiment man lépp lu naqari patriote yi man naqari na man daa bëgguma patriote yi di mer. Te nag wax dëgg Yàlla am na façon doxalin yu bari ñu ngi koy doxal, président mu ngi koy def te neexul patriote yi. Loolu nag président dama yaakaar ne daal ñi ko war a wax dañoo waxut ak moom. Waaw, ñi ko war a wax. Waaye li wéttu wóor mooy bu toppee bëgg-bëggu système bii, ancien régime yi bu toppee seen bëgg-bëgg, bàyyi bëgg-bëggu APR, ah, lor ga kenn du ko jëppale. Waaw, lor ga kenn du ko jëppale. Loolu daal mooy li wér moom, lor ga kenn du ko jëppale. Macky Sall ku lëkkaloo woon ak Macky Sall kenn waru ko jox poste ci gouvernement bi. Bu dee ñoo xam ne dañ ko bawoon avant muy daan, waaye ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom ci jëf yu ñaaw yi mu doon def ba mu daanu, ñooñu waruñoo ci am soxla ci kenn ci ñoom. Ah, patriote mooy kuñ nommé ku ne ci système bi, lam man ña nekk Pastef fa nga fa dàq ko fuuf yoon, bu dee compétent, bu dee expérience, lu mu mën a doon, parce que opposition bi, système bi, seen expérience yëpp mooy ak njubadi. Système bi seen expérience yëpp mooy ak njubadi. Njubadi rek ci lañu am expérience, mais njub ak njub moom amuñ ci benn expérience. Ñooñu nag, ah, wax dëgg Yàlla, su fekkee jub jubal jubbanti rek la, dañoo war a sori dëgg-dëgg. Bu dee loolu lañ bëgg a doxal te nekk ca, waruñoo dugal koo xam ne xamul luy njub, xamul soxla ci njub, bay jub di jubal di jubanti. Aïssata Tall Sall, waaw, nañ ko, waaw, ak Aïssata Tall Sall ak Coura Macky ak Coura Macky.
Ak Antoine Diome. Booy bi wax na ko de, booy New York bi, sama booy boobu nu mu tuddati waaye sama doom jooju nekk New York, ak Cheikh Anne, nee na bu mu leen bett ngeen gis général Moussa Fall ak Antoine Diome ak waa ji ci gouvernement bi de, ak ministre de la justice ba woon. Nee na bu mu leen bett de, bu mu leen bett mukk lii ñu gis nii, bu mu leen bett mukk mukk ngeen gis général Moussa Fall ak Antoine Diome ak ministre de la justice bu njëkk bi ki dëkk Tëngéej, xaw ma nu mu tuddati, Ismaïla Madior Fall. Waaw, nee na bu leen bett mukk ngeen gis ko, parce que lii ñuy gis nii mën naa indi lu ne. Man waxuma la, waaye photo Macky Sall bi may gis ci suuf ba léegi rek moo ma gën a métti te gën maa naqari ma ak ndaw si. Ñoom ñaar wax dëgg Yàlla neexut ba neexut, waaye neexuñ ma, kenn neexuma ci dëgg dëgg. Photo bii ci suuf ba léegi mu ngi daw ci réseau, waaye neexul ma, kenn ma ci neexut ci ñoom ñaar nag. Wax dëgg Yàlla, dëgg rek laay wax. Waaw, Macky Sall neexul ma, ndaw si neexul ma, wax dëgg Yàlla, te xam naa ne niñ ma naqaree noonu lañ naqaree patriote yi. Waaw, kenn neexuma ci ñoom.
Waaw, mais compétence kay jikko ju rafet gën, mais nit ki bu amee xam-xam te amul jikko ju rafet, kooku lan la mën la société bi? Xam nga Sonko ëppul xam-xam ci réew mi, Diomaye ëppul xam-xam ci réew mi, mais ñoom lañu wóolu ci jikko yu rafet, ñoom lañ doyloo ci ay jikko, moo tax ñu teg leen fi. Bu dee compétence am ñu leen ko ëpp fuuf, ndax Yàlla lu la may rek am na ku la supérieur ca wet ga, mayu ko loolu, mayu ko lam la may ci maqaama. Bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax, waxuñu ay nu ñu koy waxee sax ay compétence, jikko yu rafet moo tax ñi ñëw ci pouvoir bi, jikko yu rafet yu ñu wan ak njub, jub jubal jubbanti, loolu tax ñu leen, mais du compétence. Bassirou Diomaye Faye, man gëw ma ne moo ëpp compétence El Malick Ndiaye wala kii keneen ak keneen, mais Yàlla ci boppam moo dogal ñu tànn ko ci xëy na ay jikko yoo xam ne yaakaar na ko ci ak loo jub ak maandu ak bëgg réew mi. Compétence moom sëñ bi, boo amee compétence amoo jikko yu rafet, juboo, sa compétence amul benn njëriñ. Bu ñu waxante dëgg, nañ jël affaire compétence ci gënale. Maanaam lan moo waraloon tey patriote doon xeex ak lu moo tax tey ñu jot pouvoir bi ak lan la ñu incarné bëggal ko Sénégalais yi, loolu la ñuy wax. Mais affaire compétence moom sëñ bi, bu fekkee ne compétence la ñuy wax te nit ki am compétence te amut ak njub, amut ak dëggu, amut ak patriotisme, kooku compétence amul benn njëriñ.
Mbir mi de gars ba léegi man moom def ma jaax jëm ca jaaxle quoi ba léegi, ndax ñii riire wuñu ak Macky Sall. Ok, amaanee sax même ndaw si tey amaanee sax mu ngi jokkoo ak Macky Sall fu mu nekk nii. Ok, et puis man na war na waa APR bu ñu bëree ci gouvernement bi, Yàlla xam na ne diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu amee problème du bett. Ok, waaw, xamu nag lan mooy, xamu nag lañ lu ñu jublu di jël waa APR, parce que lu nekk ci waa APR ci état bi kenn xamul ñaata la. Ok, ndax Samba Ndiaye xamul, Samba Ndiaye xamul ak ñeneen ak ñeneen ñu ci bëri ñu ngi ci pouvoir bi. Même ambassadeurs yi waa APR lañ am, amul benn ambassadeur boo xam ne ci àll bi sanse nañ ko, même buñ ko sanse tamit bëriwul. Ok, ak poste yu bëri ñoo xam ne ba léegi waa APR ñoo fa nekk, ba léegi am na poste yu bëri ba léegi waa APR ñoo fa nekk. Ok, muy ambassadeurs yi, muy consulat yi ak yeneen poste foofu ci biir réew ma, ba léegi kenn sanse wu leen. Ok, ba léegi nag dañ doon wax jub jubal jubanti, nañ xoolaat mbir mi. Li moom wax nag amul benn cadre boo xam ne ànd nga ci, man ànduma ci. Ok, waaw, ak duñu xeex depuis 2000, man depuis ay at ci ginnaaw ba léegi du rey suñu doomu Sénégalais yi, du leen sañ ngeen ñi gëdaay ñi gën a ñuy yàq seen cër or yi ñu réglé loolu ndax ñuy jël waa APR leen dugal ci état bi, man ànduma ci. Et puis am na lii kon ne Yàlla xam na ne di nga gis patron yi wàcc ci terrain bi ñàkk ak ñoom. Ok, ndax ñoo xeex xeex bi. Ok, ndax tey Yàlla xam na ne patriote yi bu ñu jógul woon kon ñoom ñii yëpp Macky Sall dina leen faat, muy Ousmane Sonko, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax loolu jubul ci loolu la waajoon rey war a opposant yi ñu koy opposé, ndax askan beeg ak Yàlla ak yonente bi, xam nga. Ba pare ñuy génn am luy teg nii, lii amul benn patriote boo xam ne neex na la.